Ku wérul moo nekk actualité bi. Est-ce que xam nga ndax ki wérul moom dafa jàpp ne ñi koy romb noonu ci environnement bi mu nekk ñoo dof? Bi maanaam man bu ma wérul woon, bu ma ñëwee fii, yéen waa Public SN, yéen ñi ma fekk fii ngeen may romb solu sañse di dem di ñëw, yéen laa jàppee dof yi de. Pour man maa wér.
Ku nekk ak sa monde ba ngay dund, d'accord.
Léegi actuellement pour ñoom ñun wéruñu, ñun ñoo wérul, ñun ñuy xalaat pour ñoom ñun ñoo wérul. Ñun ñu am esprit de discernement. Toog analyser vidéo Azoura Fall, xool coupe de cheveux bi bu tey ak bu il y a 8 mois, il y a 9 mois, ba gis ne kon vidéo bi yàggul parce que il y a 9 mois watuwul woon. Te bii daa watu. Ñun ñoo dof, loolu lañ jàpp. Et c'est dommage. C'est dommage, ay magum jëmm, ay nit, ay responsable, mais ay croyants taxaw mbir yu àdduna jaral leen di kàcc à ce point, c'est-à-dire kàcc yu terre à terre yoo xam ne xale bu ndaw sax mën na koo gis quoi. Nga koy kàcc, xooloo ci Yàlla, xooloo ci ëllëg, xooloo ci vidéo yi war cee des say doom. C'est-à-dire je me demande parfois boo toogee di kàcc yenn kàcc yi ba dem sa kër, sa doom war a gis ne lii ak lii ñu vaar la quoi.
Maanaam bi amul concordance.
Yàlla xam na ne niñ leen di vaaree ci réew
yëkkati ak vidéo bi. Mais vidéo bi tey li jaaxal ñu bari, donte am na ñeneen ñu ci nekkoon, benn kàddu bi ñuy dégg moo di saaga yim saaga Ousmane, yim saaga Macky Sall, parce que saagawul Ousmane Sonko aussi, faut le dire. Mais tey
Waaw, li muy def musu koo saaga.
Il y a 9 mois la ñu wax ne ci la vidéo boobu amoon. Tey ndax ay saaga dañ ko war a wutal date de naissance fii la ci réew mi, ba tax na bu nekkee il y a 9 mois, ndax dafa war a nekk loo xam ne ni dañ ko wala baal coûte que coûte?
Man looloo ma jaaxal ba pare. Problème mu CICES 2003 la woon. Rapport bi ko jénnee di 2017.
17, oui.
Fan yi lañ doon wax ay yoo xam ni.
Plainte contre lui.
Rapport yi ñu fiy jénne nii yëpp ba ci jàpp ay nit di leen ci woo, waaye rapport ren la. Waa lu tax saaga yi moom bu yàggee sax kenn waru ko lijjanti? C'est-à-dire c'est quelle justice ça? C'est-à-dire ndax nañ bàyyi mu sedd quoi, balaa may wax lu ëpp. Dañuy yëpp quoi.
Bul wax lu ëpp balaa ñu la.
Non, franchement, il ne nous respecte C'est écœurant parfois.
pas. Comme Abdou Nguer.
Ma toog ci plateau mer. Nit ñi naan ma damaa gaaw a mer. En fait dafa neexul magum jëm mu toog. Nga koy xool, mu lay xool, mu jàppee la dof di la fen, sa xol di neex.
Mais loolu est-ce que nekkul ne sénégalais yi aussi ñoo ko nangu? Parce que Ousmane Sonko moo ñëwoon mu ne boo leen tekkiwul, c'est parce que Macky Sall moo jaay suñuy ressources naturelles, moo jaay suñu pétrole. Boo leen amul tey, boo leen toggul ci réew mi, c'est parce que géej gi amatul dara. Ndax nekkul ne ñoom sénégalais yi ñoo nangu tey Monts et Merveilles bu mu leen doon wax, te ñu xam ne loolu c'est impossible pour nit ñëw rek changer lépp ci daanaka benn jour wala ñaari fan? Ndax nekkul ne sénégalais yi vraiment ñoom ñoo war a toog xoolaat bu baax a baax, def diagnostic ci li nga xam ne ni moom la leen waxoon démb ak tey li ñu gis, Ahmed?
Waaw, xam nga, man moom lu ma tàmm di wax rek, ku ne la kaay ma defar réew mi dalaa yàpp nawloowu la, parce que kuy defar réew da nga ciy boole ñëpp, respecté leen, respecté seen xalaat, respecté seen kàddu. Ku ne leen mën naa defar réew mi ci 2 weer nga gëm ko, moom fenu la, yow yaa dof, parce que il faut vraiment être carré taré pour que nit di la wax mën na defar réew ci 2 mois nga koy gëm. Il faut vraiment aussi Sénégal bi ñu nekk, nit war a mën a taxaw gëmloo ne boo ko joxee Assemblée nationale kese mu changé. Assemblée nationale, à part voter ay loi, def yenn rectification yi, voter budget, lan la mën? Exécuté wul quoi. Bañ nañ ko ba ce n'est pas le pouvoir exécutif. Quelqu'un qui n'exécute pas, lan la mën a changer? Et ils nous ont même fait croire à un moment donné que l'Assemblée nationale, bu ñu jotee pouvoir, mën nañ changer réew mi, parce que bëggoon rek am majorité assemblée au temps de Yewwi Askan Wi. Léegi lii lépp bu ko ay nit boolee, man doo ma fen lundi, fen ma mardi, fen ma mercredi, jeudi ma lay topp. Mooy li ma la wax sax, il ne nous respecte même plus parce que croyant que ne ñun ak seeni militants wayam ñun on réfléchit pas, alors que man kenn mënuma tere xalaat. Ndax boo ne ma 1 plus 1 égale 2, ñëpp xam nañ ne égal 2, mais dinaa xalaat lu tax mu nekk 2. Bu subaa nga ne ma 1 plus 1 égale 2,5, ah non, ndax nag wax dëgg Yàlla dinaa xalaat nag lu tax démb nga ne ma 2, tey nga ne ma 2,5 nag maa moom sama xel. Waaw.
Ma xool gis na ci àdduna bi yëpp 1 plus 1 égale 2, yow rek yaa fi am 1 plus 1 égale 2,5. Même 2,5 bi bu ma gënalee dinaa leen ne ndaag ndax wax dëgg Yàlla nag li nga may wax mënta ne te du dëgg nag. Mais fii gars yi li leen gënal boo leen ko waxee rek kontaan nañ, mooy exemple bi nga joxe sax. Est-ce que xam nga ne sénégalais bañul ku ko sàcc?
Bañu ko. Mais sàcc neex, mais sàcc neexul ci xol en tout cas.
Buñ doon bokkoon natt nii. Technicien bi réalisé nu mu tudd?
Momar.
Momar. Buñ bokkoon natt nii ñu dénk kees gi Momar. Xam nga kañ la Momar di sàcc kees gi bu metti ñu? Bu sàccee kees gi te compalu la. Mais bu fekkee Momar saa yu sàcc 10 000 joxaale la 10 000. Sàcc Momar bi doo ci mës a wax.
Non, mais Kumba mooy réaliser.
Kumba la. Non, Kumba moom manuma kaa wax loolu. Bàyyi ma wax ko Momar rek.
Kon waxal Momar.
Bàyyi ma wax Momar.
Ni ko waxal Momar rek.
Maintenant, ñoom Kumba bu ñu nekkee ci koñ bi, ministre bi nekk ci koñ bi, Tabaski mu jox leen, Korité mu jox leen, ku xewle mu jox la, ku ko tuddee mu indi enveloppe bu duun, maye ay billet màkk di def lépp. Ministre bi moo gën ci dëkk bi. Bés bu ministre bi commencé noos di naataatalax, ay doomam di dem vacances États-Unis bàyyi fi seeni doom, ay jabaram di dem Dubaï di ñëw bàyyi fi seeni mbokk, xale yu jigéen yi ci koñ bi. Commencé suñ alalu réew mi lay sàcc, te pourtant bi mu leen jox billet màkk yi waxoo leen loolu de. Donc gars yi bañ ñu ko leen kuy sàcc de, kuy sàcc sa séddoo leen la ñuy bañ.
Séddoo leen lañ.
Léegi Ousmane Sonko, il a compris cela. Il a compris que ne sénégalais il faut nga wax leen ne yéen seen ñàkk gi ngeen nekk, ñii ñoo leen séddul. Moo tax ñi amul woon yëpp jàpp ne ñii ñoo leen xaj. Waa léegi tey ñi amul woon dañoo
Maanaam haine la installé ci entre sénégalais et sénégalais.
Oui, maintenant la grande question. Bi Macky Sall demee mi leen xañoon ñoom li ñu waroon a am, dañoo am. Marchand ambulant bi nekkoon ci autoroute à péage bi nii, ci autoroute bi Patte d'Oie, yor ndaamaraas, yor màdd, yor dàll, yor leneen ak leneen ak leneen ak leneen, ñu gëmloo ne ko sa ñàkk gi ak sa coono gi nga nekk président Macky Sall. Bi président Macky Sall demee daa yor magasin. Ainsi de suite, ainsi de suite. Ça veut dire que ay kàcc kese la woon. Maintenant nag nit ñi ñoo war a yeewu, daal di jël seen ëllëg en main, bañ koo dénk kenn wala bañ koo dénk nit ci ay wax. Li ñu commencé woon laay ñëwaat, ay waxu kese comme tax a topp nit yaa ngi ci erreur. Nañ toppee nit ñi ay jëf. Te ñii ñu dénk tey ndaag amul kenn kenn ku ma xam ku xam fa nga dëkk ngeen xamante mu ne ma dëkk ba mu yaa fa def lii. Laajteel, man xaw ma ci kenn koo xam ne nee nañ ma dëkkam moo fa def lii. Ñooñu nga dénk leen réew mi, c'était des inspecteurs des impôts.
Des impôts, oui.
Ñooñu ñàkkuñu. Car macha Allah, bëgguma leen catu. Par rapport ak enseignant bi, par rapport ak militaire bi, par rapport ak journaliste bi, ñooñu dañoo yor. Enseignant bi ko ñoom ca nawetaan bi bu ngay góorgóorlu sax jëndal gars yi yenn saa yi peeru mayo.
Oui, normalement.
Mais ñii dara luñ mës a def seen koñ amul, wala seen dëkk wala seen commune. Wax rek, wàccacat wàccacat, wax, critiquer, sos, yàq gor, fenal gor kese.
En tout cas Ne ko en tout cas doy na waar.
Après ñu jox leen réew.
Ahmed, ñu des ba tey ci les plaintes, guerre des plaintes noonu lañ ko mën a woowee, ndaxte maître Moussa Diop, gannaaw bañ ko ay avocat Azoura Fall daal di plainte, moom it retourné wu na daal di plainte le journaliste Serigne Saliou Gueye yor yor bi, ndaxte daanay xamle une bi ñu bind nekk barki démb loolee moom du ko nangu benn yoon, ndaxte moom mi nga xam ne ni moo di Serigne Saliou Gueye wala sax yor yor bi dafa rek daal di bind ne maître Moussa Diop dafa daal di exhumer ab vidéo buy daté de 9 mois. Wante it yemul foofu, ndaxte ba mu demee ba ci biir daal na koy traité d'indigne, ndaxte nee na nag moom lépp mun na ko encaisser ba mu des le fait ñu koy traité d'indigne, ba tax na mu daal di koy plainte. Te it yemul foofu, nee na na yem ci li muy def moo di wàllum journaliste et que Serigne Saliou Gueye aujourd'hui est devenu partisan. Loolu daal di wax ba tax na mu annoncé ab plainte. Son plainte, yow ban jàngat nga ci am? Ndax jàpp nga ni dina aboutir tey Serigne Saliou Gueye mi nga xam ne nii ñu bëri jàpp nañ ne dafay jàppale li nga xam ne nii moo di le projet Pastef?
Doo mën ne dina aboutir de. Je pense pas. Xam nga, après ce qui est après ñii la ñuy wax les vrais journalistes quoi. C'est-à-dire comment sur un papier tu oses faire, je dirais même, un jugement de valeur? C'est-à-dire nan la ko nit mën a defee?
C'est-à-dire nañ ma wax ci journalisme, maanaam fan ci àdduna nga mës a gis kuy def papier dugal ci jugement de valeur, attaquer nit ki personnellement? Après ñoom ñooy les vrais journalistes. Ñeewuma seen métier bi de moom, ñeewuma ko. Maintenant pour nag li ma tàmm di wax rek, jo ku nekk na nga jëlee réew ngay yore réew. Gàtt sa gàtt sa lañ jëlee réew mi, gàtt sa gàtt sa la ñuy yoree réew mi, gàtt sa gàtt sa la ñuy jàpp ne mooy doxal réew mi. Non, yow peut-être yaa leen considéré, non, yaa leen considéré journaliste. Loolu moom c'est pas contre le Pastef ah. Ndax man ku ma gis sax ngay faral beneen parti politique sur un plateau télé, sur du ma la déglu. Man su may déglu dama ciy bëgg a jàng quoi, damay bëgg objectivité am ci, ma am lu ma ciy jële. Du ma la déglu parce que da ngay waxee xol, parce que da ngaa faral diw. Man je suis pas dans ça. Ak ku mu mënti doon tak ma remarqué ko ci yow, je te considère plus comme journaliste. Sa dara du ma ko déglu, sa dara du ma ko lire, sa dara du ma ko seetaan. Parce que je te considère plus comme journaliste. Voilà, quand tu n'es pas objectif moom, man gisuma lu ma mën a jàng ci yow. Bu doonee far rek ëppoo ma xol quoi, maa la gën a yaa xol foofu. Far moom mën naa ko moom, ndax ba mu juddoo ba léegi maa ngi far ak a bëgg. Du tey lañ ma koy jàngal. Mais bu may ñëw di déglu nit ki, di ko seetaan wala di ko lire, c'est voilà, mu jàngal ma dara. Mu xamal ma lu ma xamul woon, mu informer ma quoi. Mais pas muy def ay jugement de valeur, ay voilà, topp yaa ma neex et kan lay défendre ak kan lay xas. Tu défends Azoura Fall, tu insultes un avocat.
Mais le fait est que tey mu koy traité d'indigne.
Mooy insulte.
Ndax loolu rek bu nekkee ci la basé wu plainte bi, parce que waxul loolu kese, ndaxte xam nañ ne exhumé maanaam mooy sulli, xoolaat loo xam ne nii dañ ko enterré woon bu yàgg. Loolu yëpp bu ko tegee def ko comme motifu plainte bi, ndax plainte bi aussi bu dee justice bi mu ngi doon mel nam daan mel ba tey, ndax on a toujours dit que ne justice dañ ko instrumentaliser, justice bi indépendante, mais ak justice bu am indépendance am bi les plainte ndax mënta jàll?
Man damaa jàpp ne képp ku jàppanteeg ñoom plainte leen du mujj fenn. Loolu laa jàpp. À raison ou à tort, loolu laa jàpp. Képp ku jàppanteeg ñoom plainte leen du mujj fenn. Lépp lu ci waay mën a muñ dénk ko Yàlla, muñ ko dénk ko Yàlla. Loo ci mën a jéem a jaar yeneen moyen, voies et moyens yu pacifique ba régler ko, nga régler ko. Képp ku ci fexe tamit am sa fullaak fayda ba fenn fi doo fa àgg ak ñoom.
Donc jàpp nga ne moom Serigne Saliou Gueye am na immunité bu toll noonu?
Non, pour man noonu la ñuy doxee. Mais ñaata nit saay Abdou Nguer bi ñaata plainte la yóbbu? Ñim plainte ñëpp kan lañ ci mës a woo?
Bari na.
Am boo xam ne dafa ànd ak vidéo témoin. Ay nit di ko romb, defu leen dara, ñu koy saaga. Ñu ne ay journaliste lañ fii ci réew mi, siiw, ñëpp xam ci vidéo bi ñii ñoo koy saaga. Mujjul fenn. Vous croyez que de di Serigne Saliou Gueye moo lay wax dara mu naqari la nga plainte ko, mujj fenn. Ah.
Mbaa du amoo ci yaakaar en tout cas.
Déedéet. Awma ci benn yaakaar.
D'ailleurs dugg nga ci Abdou Nguer, ñu taxaw fa, ndaxte moom Abdou Nguer mu ngi en prison, dossier am yóbbu ko instruction 6 mois yoo xam ne ni peut-être mën nag faa nekk. Ses avocats daal nañu xamle ne tey lu ci war dinañ ko def. Mais Abdou Nguer, leneen lu ko fi fekk si moo di ab sommation interpellative bu kii li nga xam ne ni moo di Ibrahima Barry Gassama, bokkoon ci professeur yi nga xam ne ni le président Diomaye joxoon na leen raaya. Li mu xamle woon moo di kookee daana dafa ne ki ñuy wax Ibrahima moom daanaka fraude la. Ba tax na mbir mi nag daal dinañ ci déclenché, mu nekkaat loo xam ne leneen luy dal ci kaw Abdou Nguer. Ndax lii dossier bi bu ñëwee teguwaat ci liñ koy toppee tey, diffusion de fausse nouvelle bi le du gën a nekk lu.